Bismillahi rahmaani rahim. Wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniin. Barke Borom Tuuba.
وجهت كلي بحمد وشكر إلى ولي المؤمنين والشكور. وجهت كلي بحمد وشكر إلى ولي المؤمنين والشكور. كن يا ولي يا قدير يا نذير للمؤمنين إنك الهادي البصير. أزلت طور لسوانا كل من ليس يكون مؤمنا يا ذا الزمن. أزلت طور لسوانا كل من ليس يكون مسلما يا ذا الزمن. أزلت طورا لسوانا كل من ليس يكون مسلما يا ذا الزمن. نبعتنا بأدم الإيمان فلتنفع الجميع بالأمان. حفظنا به وبالإسلام فلتحفظ كل ملام. حفظنا به وبالإسلام فلتحفظ كل ملام.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbi ajmain. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi leen di nuyu baax, leen ziar. Ngeen gisee seen suñu jataay bi, xam ne mooy ba ñu baaxoo am ak yéen at yi yëpp, mooy jataayu fédération Wakana Haqqan, maanaam fédération bi nga xam ne moo boole daayira yi nekk ci commune Yoff ak daayira yi yàgg dundal bisu xasida, te bii nekk fukkeelu édition bi. Incha Allah, su ngeen gisee jataay bi, xam ne ñoo ñëwaat di leen ci woo comme nañu ko baaxee woon di ko ànd ak yéen. Mboolem yéen ñi nga xam ne yéen a ngi seetaan, rawatina njabootu Serigne Touba gi nga xam ne ñoo dëkkee ci commune Yoff yëpp ak fudul commune Yoff ak jullit yëpp, kon xam ngeen ne lawoon rek mooy nekkiwaat incha Allah, te mooy bis bi lañ dëgmal war koo jëmmal li nga xam ne mooy 4 fan ci weeru mai incha Allah, te bii mooy fukkeelu édition bi. Bu ko defee niñ ko xamee woon rek, bu ko defee incha Allah, xam naa dañuy jox ki nga xam ne mooy Serigne Mourtada mi nga xam ne moo yor wàllu culturel, mu wax moom fan la toll ci woote bi ak yan anam la programme ca bis ba incha Allah, lañ programme ci bis bi. Bismillah, Serigne Mourtada Dia.
Aouzu billahi min shaytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi waxda wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baxda. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noo ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi nga xam ne moo fi jiite, moo jiite yoonu murit. Di ñaan Borom bi subhanahu wa taala mu yàggal ko fi, kàttanal ko, mooy ko wér, defal ko mboolem jullit ñëpp fuñ mën a nekk. Di am kontaante ak mbégte ci teewaat fii, di ci sant Borom bi subhanahu wa taala mi nga xam ne may nañu bisu xasaayit bi ñu defagun ko 9 yoon, di waajal fukkeelu yoon bi nii, di ko ñaan rek lañ ko daan ñaan mu may ñu ñu def ko nu ëpp nu gën nañ ko daan defee. Yomb na ko moom Borom bi subhanahu wa taala, Yàlla ñu ko Yàlla defal. Ginnaaw loolu it, ñi ngi woo mboolem ñi nga xam ne ñoom la ñu bokkal commune Yoff bi, ni ko imam waxee, ak mboolem jullit ñi fu ñu mën a nekk, rawante nag ñi dëkk Dakar ak mboolem 14 régions yi ak mboolem bitim réew ñëpp rek, ñu ngi leen di woo ci bisu xasaayit bii nga xam ne ñu ngi ko jagleel jàng alquran ak jàng xasaayit, ci di ko durus, di ko def ay kuréel ak rajas, ak tamit di ci amal ay waxtaan yoo ama am solo, yoo xam ne danañu faral di jël thème bu am yitte boo xam ne nii bu méngoog jamono, daal di ko jox tamit koo xam ni xam-xamam mate na ko ak njubam tamit mate na ko, ñu jox ko mu traité thème boobu. Ren nag ñu jël ab thème boo xam ne ni mi ngi jëm ci nit ki nu muy wàcc, nu muy sàmmee pas-pasam, pas-pasu diine. Xam nga nit ki diine moom lépp rek li ci diinu moom mooy pas-pas. Nit boo xasee am pas-pas nag, ci la li ci des door di ñëw, wàllu lislaam beeg wàllu jëflante yeeg muamalaat yëpp daal di ñëw. Pas-pas boobu nag, nan la ko nit ki mën a sàmmee, surtout jamono ji ñu nekk. Waaye tamit li ñu am relation bi nga xam ne moom la ñu am ak Cheikhul Khadim, moom tamit nit ki nan la ko mën a sàmmee, Par rapport ak jamono ji nit ñi seeni gis-gis ak seeni xalaat yi nga xam ne dañ koy faral di ko àddu, di ko joxe ci réseaux sociaux yi, te mën naa am wute na ak seen pas-pasu diine wala mu wuteeg seen pas-pasu bi nga xam ne moom lañu am sëñ bi. Loolu la ñu bëggoon a leeral nit ñi ren ba ñu mën cee am ay notion yoo xam ne ni laata waxtaan yi mën naa am amuñ ko ci woon, wala sax amoon nañ ko ci waaye fàtte nañ ko ci, mu nekk fàtte ñi nga xam ne ni xamoon nañu. Loolu nag gis nañu ne at yi ñuy weesu yëpp, mboolem thème bu ñuy jël rek, ginnaaw ba bañ ko xoolaatee, gis nañu ne am nañ ci satisfaction boo xam ne nii am nañ ci yokk-yokk bu baax. Yokk yooyu nag ñu ngi ñaan Borom subhaanahu wa taala ren mu defal ñu ko. Ren nag thème boobu ñu ngi ko war a jox seen Issa Gueye bi nga xam ne ni mooy jiite Masalikul Jinaan, imam la fa, te ñu xam ko lool, muy bindkat mën a bind sax, di ko jàmbaare. Moom la ñu jox incha Allah ren mu traité ko. Baye Moustapha Badiane tamit ngeen xam ko, nga xam ne at yi yëpp ñu ngi koy ànd ak moom, moom tamit incha Allah dana fa def waxtaan ci wàllu xasaayid yi. Ñu ko daan àndal ci jànkat yi demee ni ki sëñ Abdul Xaadir Diagne, sëñ Elimane Touré ak yeneen jànkat yoo xam ne nii ñoom ñoo bokk gox bi, yeneen kuréel yi nga xam ne ñoom lañ bokk gox bi, surtout waa Zadul Musaafir ñi nga xam ne ñoom ñoo bokk liggéey bi, ak waa Ahlul Badrin ak yeneen, ak waa Jaalibatu, ñoo ñëpp li kuréel yi mu ne suñu lim ñëpp, waaye ñooñu buñ ci limee rek dana daal di doy. Ñoom it danañ ànd ak ñoom ci wàllu kuréel geeg yooyu. Danañ am tamit ak kuréel goo xam ne ni incha Allah danañ ko jagleel ci kuréel yu mag yi, te at yi ñu waa si paas yëpp gis nañu ne kuréel yooyu dañuy jël benn kuréel bu mag jagleel ko ko. Incha Allah ren it danañu def loolu. Ci kaw loolu it dañ daan faral di andi ay xasaayidu barkeelu. 2 at yi ñu at mi ñu passé ak ren ni joyal ko ci nit ki lu tax mu mën a xam diineem. Daaw ñu ngi ko defoon ci wàllu mën nga ne pas-pas, muy al iman, mooy iman mën nañu ko wax ne mooy al xaqida, nga xam ne bu daaw ba sax day rom day tombeek xasida daaw ga, dana xaw a laalaale ren ci temu ren bi. Ren nag xasida gi ñu jël nag mu ngi jëm ci wàllu al iman, muy wàllu gëm Yàlla. Ci biir xasaayit googu nga xam ne tànn nañ ko muy xasida ak barkeelu, ñu koy faral di wecc ko 100. Loolu wax nañ ca ponki jëfe santaane Yàlla yi ñaata la, am nit ki bu ñu waxoon na ko ponki lislaam ñaata la, yooyu bu jëlee xasida gi dana ko war a mën a xam, dana ko mën a lim. Waaye ginnaaw loolu tamit ci biir ponk lislaam yi leeral nañ ci lan mooy ñaari baati seede yi. Buñ ko waxee ñaari baati seede yi mooy lan, loolu leeral nañ ko fa. Ginnaaw loolu tamit taxawal julli, lan mooy taxawal julli? Baatu taxawal julli c'est lu am solo la nit ki xam ko, maanaam julli ak taxawal julli bokkul. Kon yooyu ñu wax te mu jëm ci wàllu nit ki ci wàllu diineem, yooyu jot nañ ko ci leeral. Incha Allah noonu lañ koy toppee at mu ne rek danañu indi xasida goo xam ne nit ki bu ko bàyyee xel lu bari ci wàllu diineem dana ko daal di xam. Kon xam naa fi ñuy jeexale rek di gën a woo suñu mbokk yi nga xam ne ñoom la ñu bokkal xasaayid yi, ku demee ni ki sëñ Xamsatu Mbàkke nga xam ne moom mooy jëwriñu, moom la sëñ Muntaxa def mu doon jëwriñu ahlu wax xasaayid. Ginnaaw boobu mu jëlaat Baye Alioune Diop xidma mu def ko muy jëwriñ ji, ak ñoom sëñ Baye Yirim Aaw, ñoom ñooñ nga xam ne nii ñoom sëñ Koso ak mboolem ahlu xasaayid rek fu ñu mën a nekk Sénégal ak bitim réew yépp rek, ñu ngi leen di woo ci bis bi nga xam ne ñu ngi koy amal 4 mai, te at yi yëpp ñu ngi ko fi amal. Kon ñoo ngi ñaan borom bi subhaanahu wa taala may ñu àgg ci ak jaamu salaam. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ok, bismillah. Jërëjëf Cheikh Mourtada, jërëjëf ci jotal gi nga xam ne jotal nga ko ci wàllu culturel. Loolu lépp day dellu liggéey bu yaatu bi nga xam ne Cheikh Amadou Khadim doon na ko liggéeyal jullit yi te ñëpp mën cee jariñu. Ndax boo xoolee xaside gi nga xam ne moom la ñu tuddee Wakkaan Àqan, fédération bi, xaside gi ñu ciy tuddee, boo demee ba ci biir li lay xamal ne sëriñ bi jullit yëpp la taxawaloon. Da ngay dégg mu naan: awsil li ummati, awsil li ummati nabi ahmada musalliyan alay fi man xumida nasran asizan yashmalu kibaara ma siqaari rud lahum man baara sunil hadisa, sunil hadisa wal furua kal kitab ani lasinam tanawa min al matab. Nee na suñu boroom ginnaaw bu mu jullee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nee na nga yeggale ndimbal loo xam ne lu mat sëkk la, kaaraange gu sangewu goo xam ne dana matale jullit yëpp, matale seeni mag, matale seeni ndaw. Lépp lu jëm si ci jullit yi bëgg leen a yàqal, suñu boroom nanga ko fegal, nanga leen ko fegal. Ba noppi ne ci nag ci yonent bi alayhi salaatu salaam, ci barkeem tam naga ñaan suñu boroom it mu aar li nga xam ne mooy xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak mboolem luy fiq, lépp luy front ci wàllu fiq na nga ko aar ni nga aaree alxuraan, ndax Yàlla moo ne: inna nahnu nazzalna dhikr wa inna lahu xaafisun. Kon loolu sëriñ bi xër gum xër ci diine, ñaan na suñu borom na aar xadis yonent bi alayhi salaatu salaam, aar li nga xam mooy fiq comme ni mu aaree alxuraan.
Ci ñi nga xam ne dañoo gàntal ci wuy si suñu borom subhanahu wa taala. Kon loolu moo lay xamal sëriñ bi diggante ak jullit yi. Kon Cheikh Mourtada, kon jullit yépp la woo, lim fi wax it liggéey Yàlla, liggéey alxuraan la. Bu ko defee kon ci loolu lay wëlbatikoo ci sama wetu càmmooñ, jox sëriñ Xaadim mi nga xam ne mooy xaadimul Qur'an ci wàllu woo. Bismillah, tafadal Cheikh Xaadim al imam.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Ñu ngi sant ci borom bi tabaraka wa taala bu baax, tey jaajëfal ñi nga xam ne ñoom la ñu seqal liggéey bi, muy al imam Sëriñ Ousmane ak Cheikh Mamadou Mourtada ak mboolem mbooloo mi nga xam ne ñu ngi ci ginnaaw. Di jiital ci jaajëfal googu jawrin suñu bàyyi Talla Fall, di ñaan mu nekk mag moo xam ni yàlla nañu ko fi Yàlla yàggalal lool, te bari la ay mag ñu mel ni moom ci liggéey bi. Mu nekk liggéeyu sant Yàlla boo xam ne nii, ni ko ñi ma jiitu waxe, buñ delloo ci mbindum sëriñ bi radiyallahu anhu, moom leeraloon na ko. Nee na woon xosa idi taabudu rabbi shakur, waaye wa annaha taxdimu habdahu shakur. Loolu sëñ bi waxoon na ko. Mu ne sama xasida yi taabudu day jaamu kan? Rabbi ya, sama borom mi nga xam ne lépp lu di cant moo ko jagoo, lépp luy ak cant rek Yàllaa ko moom. Mu ne sama xasida yi Yàlla day jaamu Yàlla moomu, waaye en même temps day liggéeyal yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi nga xam ne mooy jaam bi nga xam ne moom la Yàlla sant cant gu mat sëkk. Nga xam ne shakur gi turu Yàlla la, waaye gële turu yonent bi la. Nga xam ne kon xasida yi ñaari tànk la, taabudu ak taxdimu. Waaw, moo tax loolu, jërëjëf. Moo tax loolu day Cheikh Mamadou Muntaxa sax waxoon na ko, nee na woon nañu jaamu Yàlla, liggéeyalee ko sëñ Tuba, liggéeyal sëñ Tuba, jaamoo ko Yàlla. Nga xam ne kon loolu day xaw a tëb dëppoog loolu sëñ bi wax, xasaayid yi taabudu rabbi shakur, waaye wa annaha taxdimu habdahu shakur. Sëñ bi tudd na ko léegi, ginnaaw bi ñun li tax nu jox nu kàddu gi mooy wàllu alquranul karim. Wax nga léegi bayit bu am solo, sunil xadisa wal furuha, waaye dafa am baat boo bàyyi nag, xam naa gaa yi ñun jànkate alquran dañ la ci kii, wal kitab, wal kitab. Jërëjëf, xam naa du fàtte sax, waaye kon sëñ bi ba muy ñaan ne sunil xadisa, yow Yàlla na nga ñoŋal, na nga xaar, na nga sàmm xadis yonent bi, wal furuha ak mboolem banqaas yi diine yëpp. Waaw, muy fiq bi mu tudd, mu ne wal kitab ak alquran mi na nga ko aar. Kon nag bis bi ñu ci jiitalee alquranul karim, wax dëgg Yàlla def nañ lu ñu war. Wax ni ko kilifa yi waxee, woo nañ mboolem daara yi ñu ci daan woo yëpp, di ñaan niñ ko fekkee woon ci at yi, Yàlla ñu ko fekkee ci at mi ñu dëgmal, te Yàlla nangu lépp, gërëm lépp, bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, ñu fekkee ko ay ati at. Yàlla nañ ci daje ngërëmal sunu borom tabaraka wa taala, Yàlla nañ ci daje ngërëmal sëñ Tuubaa. Yàlla Yàlla bijil ñu ci bépp yi, waaye Yàlla jëriñ ñu ci bépp lor, bi jaahi sayyidina wa nabiyina Muhammad alayhi salatu wasalaam, waaye bi jaahi Cheikhul Xadim. Yàlla na Yàlla def ko liggéey bu ñu nangu. Bu ko defee ñu joxe kàddu gi rek. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Baarakallahu fiika yaa imam sëñ Xaadim, macha Allah, ni nga ko waxee noonu la. Alhamdulilah, moo ne maa ngi ko doon baamuwaat sax ba naan ni nga aaree alxuraan nga aaree ko xadis. Gis nga alxuraan jooju ngay wax sax, boo xoolee sëriñ bi daf cee wax ne kawniya xaadima nabi wal kitaab fadlun min al wahaabi la min iktisaab. Ni mu nekkee xaadimu rasul ci alxuraan, loolu fagguk téefu borom la, bu ko def, maanaam waajalug Yàlla la ci démb bu mu ko defal. Bu ko defee waaye lu mu fàggu, maanaam ni mu nekkee xaadimu rasul ci alxuraan, nee na may gu ko Yàlla may démb la, waajalee ko ko, waaye du fàggu teefu kese. Kon nga xam ne kon sori na ci alxuraan. Kon ñu ngi lay sant bu baax ci wooteeb alxuraan boobu. Bu ko defee tam xidma boobu nga waxaale tam, moo tax nee na li mu nekk ci géej gi yëpp liggéey bu yàgg, moo tax mu ne baaxa rasulullahi kullul anbiya alayhimu aska salaamay rabbiya bi xurbati xasra sinin bi xidamin xaalisatin li fil wujudi wal xidam. Nee na yonent bi alayhi salaam ci boppam poo ko renew ci kanam yonent yëpp bu ëllëg yowmal xiyaam. Ndax lan? Ci tumuranke gi mu tumuranke lu mat 10 at yoo xam ne xaalisatan li wacci li fil wujud, maanaam lu sell ngir jëmm Yàlla mi nga xam ne mooy ay jiitu. Loolee moo ko may mu ne yuhibbuni li wacci rabbil muid wa bi xayrihi, maanaam yuhibbuni li wacci rabbil muid bi xayri buxdin abadan kullu said. Nee na képp ku amuk texe, nee na ci sababu tumuranke googu ak liggéey boobu ci la ko képp ku amuk texe ci la ko bëggee. Yàlla mi nga xam ne mooy delloosi ku tumuranke, Yàlla mi ko delloosi ci barkeem, nee na suñ borom moomu day moo ko may, moo ko defal képp ku amuk texe da nga koy bëgg moom Sëriñ Tuubaa.
Kon sëriñ bi waxu la ne ñëpp ñëpp ànd ak man nekk murid, déedéet, waaye ameel ko cofeel gi rek, kon yaa ngi ca biir loola. Kon lu am ci liggéey boobu ci la demee na yuhibbuni malaikul baaqil qadim li wajhi ma al falaahi la yarim, maanaam malaayika Yàlla yi ci boppam dañ koo bëgg ngir jëmm Yàlla tabaaraka taala, ànd ak xéewal gu dul dogat si. Kon ñu xam ne liggéey boobu sëñ Murtada wax, sëriñ Xaadim wax ko, muy alxuraan ji, xasida, ci la ñu woo ñëpp. Naka noonu ci njiitul Baay Taala mi nga xam ne mooy kilifa gi, nga xam ne xëy na moo lañ waroon a jiital, waaye dama ko bëggoon a mujjee boole koog magi muridina Yoof. Kon Baay Taala mii toogee suñ ndeyjoor, moom mooy jëwriñ ji, mooy kilifa gi ci turam. Kon ñu ngi woo mbooleem Yoof, ñu ngi woo magi murid yi fi nekk yëpp, ñu ngi leen di woo, ñoom Baay Taala Caam ak ñoom Baay Balla Baay Balla, waaw, Baay Balla Caam ak ñoom Baay Souleymane Béyek ak ñi ngi Baay Góora Jóob, ñoom ñëpp ñi nga xam ne yàgg nañoo ñoo jiitu woon ci liggéey bi mel ni ñu ngi leen ciy woo. Kilifa yi nga xam ne ñoo nekk Yoof di boroomi ndàmbay tànk, ñu jiital ci imaamu raati Mouhamed Ndoy ak imaam Mouhamed Ngaat mi nga xam ne moo yor kàddoom. Kon ñi ngi woote imaam Samba Khoudia Ndiaye, imaam Moustapha Samb, imaam yi nga xam ne ñooy imaamu raati bi, ci seen tur ñu woo mboolem aima bu nekk Yoof, boo xam ne ñoom dañuy rafetlu bisu Wakana, toujours dañ koy wax di ko rafetlu, xam nañ ne bisu ñaan la. Kon imaam yi ñu ngi leen di woo, leen jox seen cër bi ca bis ba. La ca topp mooy ñi nga xam ne tam Yàlla moo dogal ñu am ndombay tànk yoo xam ne noonu la dëkk bi tëddoo, mooy ñu mel ni jaraaf seeni géey, buñ ko tuddee mu yóbbaale jaraaf yépp, ak lu mel ni ki nga xam ne mooy jaraafi dëkk bi ci wàllu état, mooy ki nga xam ne mooy Seydina Samb. Seydina Samb moom mooy meeru dëkk bi ci wàllu état, waaye bu dee ci wàllu cosaan nag, ñoom jaraaf seeni géey ak ñi nga xam ne ñooy ndey ji réew, ñoom saltige yi, ñëpp ñu ngi leen di woo kon ci nga xam ne mooy bis bi. Kon képp koy kilifa ci Yoof rek, jàppal ne bis bi kat sa bisa, mboole mbooloo mi fi nekk itam ñu ngi leen di woo ci bis. Bu ko defee bis bu mel nii nag du ñàkk mu am la koy taxawal, day jëm ci alal ju bari ju xaw a diis nag. Loolaa tax am na koo xam ne moo yor wàllu woowu, moo yor koppar gi ak lii dem ci bis bi, di ko toppatoo, di ko saytu, muy sëriñ Ka. Xam naa moom laay jox kàddu yi, bu ko defee incha Allah mu jàllale ay kàddoom. Ñu ngi nii.
A'uuzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi jàkkaarloo ñun di ñu seetaan, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax ci jataay bi nga xam ne bii yàgg nañ koo ànd ak yéen. Ñu ngi sant Yàlla bi nga xam ne fekkale waat nañu ko, muy suñ fukkeelu édition, comme ni ko ñi jàll waxee. Kon ñu ngi leen ci woowaat rek, ñu ngi leen ci woowaat bu baax ca nañ ko daan amale rek. Bis bu mel nii nag, comme ni ko mbokk yi waxee, fu mu ñëwee moom la ciy war day bari, ndax la ciy war ca béréb ba ak teraanga yi nga xam ne moom la ñuy defal daara ya fay daje ak jànkatu xasaayid yi ak gan ñi ak ñëpp la cay aju. Loolu day nekk loo xam ne lu xaw a diis la ci wàllu xaalis, ci wàllu koom. Kon ñu ngi leen ciy soññ nañ leen ci daan soññee, di wax ne daal yëf yi pour mu jag an foo xaalis rek moom la. Kon nag ñu ngi soññ ñëpp, ñëpp jàpp ci te nañ ci daan jàppee rek, ñu ngi ciy soññ ñëpp. Bu ko defee numéro yi nga xam ne bii ci la ñuy jaar, xam naa dina daw ci écran bi, boo xam ne képp koo xam ne gis nga ñu boo ñu bu jaaree ci ñu dina yëg si, waaye boo ko jaarale ci numéro yooyu dina yëg si, ak yeneen mbokk yi nga xam ne yëpp moom lañ xàmmee ci jataay bi. Loolu daal ñu ngi leen ci woowaat di wax ne liggéey bi Yàlla mi ngi nii, ndax liggéey boo xam ne bu ñu xëyee ci suba gi dañ ci yendoo jàng alquran ay téeméeri téeméeri kaamil, di jàng fa ay salaatu ala nabi lim boo xam ne mënee su koo lim, ak istixfaar yu kenn mënta lim. Kon bis boobu bisu yiw la boo xam ne ku ci dugal sa ñaq di nga xam ne dugal nga ko fa nga ko war a dugalee. Kon ñu ngi ciy soññee ñëpp di wax ne yal nañ ko fekkee ak jàmm, te yal nañ ci am ndam yu kawe yéen ci daan am ci barke Sëñ Tuubaa. Wa salaamu aleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Baye Serigne Ka mi nga xam ne moo yor wàllu koppar yi ak lii dem ci daayira bi ni mu ko waxee. Kon mbokk yi, bis baagu noonu, comme ni ngeen ko xamee, Serigne Khadim mi may fàttali wàllu ruux ye gi ankay bis bi bis la boo xam ne Serigne Ka junj na lu mel noonu, maanaam day dundal ruux. Bul fàtte lu mel nii mën nga koo cëslaayal ci lislaam, am nga lay wu dëgër ci lislaam nga xam ne mooy jëf ji, ndax Yàlla kat moo santaane woon ne nañ julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te sëriñ bi def na ci lu kawe njort. Sëriñ bi suñ boroom it moo taggoon yonent bi alayhi salaatu salaam, kon loola moo fay jub ay askar salaatu ala nabi, loolu nag day dundal roo. Te jullit yi daje bu mel noonu di ñaan Yàlla, loolu lu am am solo la ci wàllu jaanibi ruux ya, lu am am solo la. Am na benn imam bu mag ma waxoon ne ma lii day lu am solo la ci dëkk. Ba mu ñëwee gis ndaw ñi ni ñu toogee di jàng alxuraan, gis nit ñi ni ñu durusee xasida yi ak place barab bi ni mu yiwee, mu ne lii day baax na ci dëkk. Loolu day wax na waxuma la baax ci dëkk, waaye baax na ci réew. Kon mbokk yi, ñu ngi leen di woo ci bis boobu la 4 mai. Bu ko defee bu leen ko fàtte, mooy seen bisu Wakana Haqqan bi ngeen xamoon, te fédération la boo xam ne ñëpp a ko bokk. Bu ko defee commune Yoff yëpp ak fudul commune Yoff. Kon nga xam ne sëriñ bi ci boppam xasida yi fàggu na ci lu baree bari, ndax nee na woon waccal wa bi kitaabati rabbi rabbi kulla mutaalian li wacci rabbi, mu niroog li sëriñ bi waxoon. Ndax gis nga xasida yi ci boppam day yar nit, day defar nit ba ruugi defaru. Bu ruugi defaroo rek, bu ko defee jëmm ji day daal defaru. Bu ko defee kon nag ñu ngi leen di woo ci bis booba, mooy la 4 mai, Ñaan suñ borom subhanahu wa taala muy fukkeelu édition, Yàlla nañ ci yegg ak jàmm, te lépp luñ ci def yàlla na ko suñ borom nangu, waaye yàlla nañ ci dajaleeg tawféexi Serigne Touba, li ko yàlla jox, yàlla bu ñu kenn ëppale ca bis booba. Wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajmain. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, bu ngeen gisee suñu jataay bi da ngeen xam ne waa confédération Wakana Haqqan Touba Yoff ñooy woo mboolem jullit ñëpp, di jiital ci Sëriñ Mouhamadou Mountakha, di ñaan borom subhaanahu wa taala yàggal ko fi, kàttan ko, may ko wér, dafa ko defal ko mboolem jullit ñëpp. Ginnaaw loolu it waa Wakana Haqqan ñi ngi woo mboolem ñi nekk bitim réew ak ne wala ñi nekk biir réew mi, rawante nag ñi nga xam ne ni ñoo nekk région Dakar bi, moo xam waa Ngor la, Patte d'Oie, Yoff, waa Guédiawaye yëpp, di woo tamit waa ahlu xasaayid, di ci jiital Cheikh Sëriñ Hamsatu Mbakke ak jëwriñam ji Baye Aliou Diop ak Baye Yirim Aw ak mboolem ñi ñu bokkal ahlu xasaayid. Bis boobu nag ñu ngi koy amal le 4 mai, le 4 mai bii lañ koy amel, di ko amal ci jullikaayu Yoff bi nekk ci ginnaaw école ab Maam Abdoul Aziz Dabakh. Ci képp koo xam ne nag yàlla dogal na nga jógee Patte d'Oie, boo ñëwee ba ci Ecobank bi rek mën ngaa daal di jàdd. Képp koo xam tamit yàlla dogal na nga jógee boori Parcelle, boo àggee ci Almahdi yi rek incha allah ci barab boobu lañ koy daal di defee. Ñu ngi naan borom bi subhaanahu wa taala may ñu ci tawfeex ñi àgg ci ak jàmm ak salaam. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.